Am na li xew. Lan moo xew?
Fu ma la fekk danaa dëgg sa ndey. Xam maa ngi lay woo, jot naa sa jabar wala leneen, mais fu ma la fekk danaa dëgg sa ndey. Yow yaa xam.
Moustapha Cissé Lo, qui es-tu?
Marron beige là.
I marron beige maanaam?
Je suis de l'APR.
Mais ku créé APR?
Maa créé APR.
Waaw, balaa ñuy sori, lan mooy APR?
Maay APR. APR man la.
Moustapha Cissé Lo tamit, nooy nekkee APR? Yow, est-ce que du loolu moo tax nga yaakaar ni dañ la ragal ba kenn du wax? Yow kay, loolu moo tax saa yoo jëlee kàddu
Ñu naan dof baa ngi wax.
Lu tax nga mën saaga?
Yàllaa ko def.
Lan moo lay pousse si wax kon?
Ndax li ma doon wax, Macky xamu ko.
Nga yaakaar aussi yaa war a gën a mën a jege Macky Sall. Lu tax loolu?
300 millions laa def ci campagne yu Macky Sall.
I 300 millions.
Nañ ma laaj fu ma ko jëlee.
Foo ko jëlee?
Ci gaz beeg pétrole bi.
Ay député yuy am richesse bu toll si ay milliards. Ay luubalkat kese ngay am foofu. Waaye yaa xam lu tax Moustapha Cissé Lo mere la?
Parce que li may def du ma ko tàggu.
Xanaa da nga koo song?
Songuma Cissé Lo.
Wala da nga koo trompé?
Bul sulli fitna ah.
Ah, li mu jot a wax neexul kat. Boo ko trompé wul rek da nga koo song.
Songuma Cissé Lo.
Yéen ñaar, kan moo ci song moroomam?
Cissé Lo moo ñu songu.
Bi mu la songee?
Ma contre attaqué.
Est-ce que Macky Sall mere wu leen sax?
Macky Sall du genre boobu.
Lu tax loolu?
Macky Sall du kuy actionné ay nit wala mu lay wax defal yu sew.
En tout cas, Cissé Lo mu ngi lay manipuler.
Ah, je suis pas un bouton.
Te ñoo ngi xaar nga tontu ko tontu bu forox.
Tontu du forox.
Bañ a forox kon naroo tontu.
Politique, tontu dafa nécessaire parfois sur le champ.
Yaa xam, Cissé Lo waxul ak man, yow ak Farba Ngom la waxal.
Ñun ñëpp la waxal.
Ah bon?
Ku bokk ci Macky Sall rek wax na ak yow.
Farba, Cissé Lo jekku na la de.
Dof bi, il est fou, mais da koo donn.
Farba, xoolaatal li ngay wax.
Man maa ko wax.
Ah bon? Mais loolu day dal nit de ko comprendre rek yow.
C'est une personne boo xam ne mënoo ko comprendre.
Respect.
Respect réciproque.
Yow Cissé Lo.
Amoo yar, amoo teggin, amoo sutura.
Li ngeen wax, est-ce que neex na Macky Sall?
Barke Sëñ Fallou, neexul Macky Sall.
Waaw Moustapha, nii lañ koy bàyyee?
Xam nga ne li nga wax, boo dendoon ak man, barke Sëriñ Fallou Mbakke, ma jaay la sama bakkan.
Saaga yi.
Lan moo ko fi jar?
Ragal naa ñu bàyyi Cissé Lo si parti APR bi de.
Du fi am.
Mais qui est le
sage de ce pays? Monsieur le Président, nous sommes dans un pays où
on libère des trafiquants de faux billets.
Nous sommes dans un pays où
les ministres volent l'argent du contribuable.
Nous sommes dans un pays où
les députés se battent à l'Assemblée nationale. Sénégal, nit day luubal alalu askan wi, ñu défendre ko.
Par des arguments però, hein.
Mais
Guarda che quando eravamo a scuola
el gobierno de Sénégal tiene muchas zonas grises.
Possiamo farcela noi. Siamo in 28, ma valiamo molto di più.
Es riotato.
Eri neonato.
Yi ngay wax ni amoo si benn xam-xam.
Porque hay todos estos problemas.
140 qui che decidono solo per il presidente.
Cissé Lo bene.
Va bene? Avete capito? D'accordo.